Auzu billah, bismillah, in walillah. Mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxu suivre seen émission bi nga xam ne lépp dafa tënku ci biir jotaayu xam-xam, ñuy faral di ci ànd ak kenn koo xamante ni wax dëgg Yàlla day suñu kilifa, di suñu xarit, waaye di suñu njaatige. Ñu gën ko xam ci Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan. Moom lañ fas yéene jokkoo waatal tey, waxtaane waat ak moom lenn ci xam-xam ngir jaglelaat ko askanu Sénégal, rawatina àdduna wërgal këpp. Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, waaye di la dalalaat ci biir jotaay bi, macha Allah rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaqduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Bay Taala, ñi ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, di leen wax ni leen bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah. Di wax ne askan wi namoon nañ la, ndax jamono yi yëpp wax dëgg Yàlla kenn ku nekk mooy woo téléphone naa man ana seen Cheikh Ibrahima, ana seen Cheikh Ibrahima. Man leen xam naa daal ne ci tey askan yi tey njaboot gi yi tey jaami Yàlla yi rek, waaye daal gannaaw amaat nañ mbégte mooy bi ñu feggoo waat ak yow. Tey nag ñu bëggoon a waxtaane li nga xamante ne moom la askan wi yëpp di sàkku, bëgg cee xam, bëgg cee am ay leeral tamit, muy maanaam li nga xam ne mooy faatixatul kitaab. Ma bëggoon tey ci suñu laaj bu njëkk ci biir jotaay bi nga wax ñu lan mooy faatixatul kitaab.
Waaw Baye Talla, ñu ngi rafetlu laaj bi, di sant Yàlla ba leen Yàlla defalee ngeen am xelum laaj saar woowu. Saar woowu ni mu mel ci biir alquran mi ngi mel ni yonent Yàlla Muhammad ni mu mel ci biir jaam ñi. Alquran keroog bi nga xamee ni suñu boroom mi ngi koy wàcc ci yonent bi, wax na ko ni ko jox naa la alquran boole ci faatixatul kitaab, te faatixa mi ngi ci biir alquran. Nga xam ni wenn saar la ci biir saari alquran yi, saar la woo xam ni mbooleem saar yi moom ëmb na leen. Boo jëlee alquran 114 saar yi, saar wu mu ci mën a doon lay njariñ ca moom faatixa ëmb na ko. Nga xam ni moom la ñuy woowee ummul kitaab, ndeyi téere bi. Faatixa nag bokk na ci ngëneel yi nekk ci moom. Nee naan na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonee sangub mbooleem doomu aadama bu Yàlla bind, ca la jiitu ak lay mujj. Noonu la faatixa doonee sangub alquran jépp, doon saar wi ci jiitu ca saar yee ko njëkk ak saar yee ko mujj. Waaw, faatixatul kitaab secret la boo xam ni àdduna bépp daf leen a waroon a leer, jullit ñi ak ñu dul jullit, képp kuy nit rek baaxoon na bu la Yàlla dimbalee ci àdduna ñu leeral la lan mooy saaru alquran wi ñuy wax fatiha, ndax ku ko xam noppalu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci leeral bu am solo boobu nga xam ne indil nga ñu ko tey ci faatixatul kitaab, ndax askan wi yëpp a ngi koy laaj, macha Allah. Détails yi bëri, waaye def naa li nga ñu ci wax moom dara gënu ko cee leer ci, macha Allah rabbi. Waaye bokk na ci tamit bëggoon naa xam loram rôlu fatiha ci biir alxuraan.
Aw rolu fatiha daal ci biir alquran mooy, nee naa la njariñi alquran yépp daje na ci fatiha. Fatiha nag nekkul ni nit ñi ñoo tànn ak jiitoom. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jiital ci biir saar yi. Tey doomu aadama jëf yi muy jëf mu jëm ci digganteem ak boroomam, bokk na ci gannaaw ba nga xamee ni seede na ni Yàlla mooy buur, gëm ni yonent bi Yàlla moo ko yónni te ndawal Yàlla la. Lañuy njëkk àtte ca moom gannaaw ba nga xamee ni mesure na suñ boroom a ngi koy topp jëf, mooy day àtte ay julleem. Julli googu nag mbooleem julli goo julli alquran ja nga cay jàng, saar wa ca Yàlla jiital mooy fatiha. Fatiha saar la woo xam ni ci biir julli bu matee Yàlla nee na même boo jàngaatoon weneen saar juum ca wala jàngaatoo weneen saar fàtte ko, teewul julli ga baax na. Nga xam ne amul benn jullit bu nekk ci àdduna bi di xëy di julli te julli ga muy julli du ci jàng saaru fatiha.
Mboolem diggante doomu aadama yi nga xam ne nag ñi ngi takk seeni sëy ci ndigalul Yàlla ak sunna si yonent bi, amul benn sëy bu ñuy takk te duñ ca jàng faatiha. Ñaankat yi ñaan ci àdduna amul genn ñaan gu ñuy ñaan te duñ ca boole faatiha. Nga xam ni faatiha ak jiitoom Yàllaa ko tànn ci alquran comme ni mu tànn yonent bi ci biir nit ñi mu jiitu. Muy saar woo xam ni ngëneel yi ci nekk, nit Yàlla yi nga xam ni peeg nañ suñ boroom, jige nañ Yàlla, nee na ñimewuñoo leeral faatiha li nekk ci biir lépp. Waaye nag am nañu ci joxe ay lim. Am nañu wax ni 70,000 sirru ñi ngi daje ci benn saar woowu muy faatiha. 70,000 sekkare mi ngi daje ci biir faatiha. Faatiha ci boppam wenn saar wi rek dina faj junniy feebar yoo xam ni bokkuñu ñuñ dal te bokkuñu ñu ko xam. Menn faatiha mën naa faj loolu. Kon faatiha daal buñ ko bëggee waxtaanee tey baytaal dina yaatu, ndax li ci njariñ nit Yàlla yépp dañ cee ànd dëppoo ci Yàlla jiital ko ci biir alquran, yonent bi digtal ko ñépp, te mooy saar wi nga xam ni mooy saar wi ëpp luñ koy sikkar ci kaw suuf si, ndax nee naa la amul benn jullit boo xam ne yëkkati na ay loxoom jëme ko ca Yàlla te du faatiha lay jàng.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci leeral boobu nga xam ne wax nga ni ko ci li nga xam ne mooy Fatiha ak njëriñ yi nga xam ne moom la àndee ak Alxuraanul karim. Bokk na ci itam, est-ce que njëriñ yi nga xam ne moom la nekkee ci biir Alxuraan, est-ce que rôle am tam ci biir nit ñi lan lay daal di doon moom?
Rôlam ci biir nit ñi mooy lépp loo xam ni doomu aadama am na ko ci aajo ak aajo boo lu mu mën a doon, faatiha mën naa doon la ko koy fajal. Maanaam sifaa ula, maanaam bépp jàngoro bu dal nit mën na koo faj, waaye bépp soxla bu nit am mën na cee jaar ba mam saafarawu baytaal.
Jërëjëf Serigne Cheikh, mu mel ni dégg naa ci sa kàddu nga ni bépp soxla bu doomu aadama bi am mën na koo jaare ci Fatiha ba mu saafarawu, ndax dama doon bëgg a laaj ndax Fatiha moom mën naa boole ay nit.
Waaw, mën naa boole ay nit. Boole ay nit day liñ ci xam ci saayir la koy def mooy faatiha, ndax góor ak jigéen buñ leen bëggee boole ci ndigalul Yàlla ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, li ñuy def buñ leen di maye mooy jàng faatiha teg ci xutba. Boole nit nag weesuwul loolu. Boole ñaar ñu fas yéene nekk di sëy di ami doom ci ndigalul Yàlla, Alxuraan jàng ci ñëpp xam nañ ko. Dama ne alif laam miim ba minal jinnati wan naasi, booy boole ay nit faatiha ngay jàng, doo ci jël weneen saar, door caa teg nag xubba, am nañu cee teg weneen saar, waaye mu mën a doon daal faatiha moom ci boppam boole ay nit daa mel ni daa bokk ci rôle bi ko tax a gën a jóg. Te itam xeeti boole yi nga xam ne man xam naa ko nit ñi di ci ñaanlu, am na secret bu ma ci yor boo xam ne 100 façon xeeti boole mën nañ koo boole nit ñi. Man yama ci yor yëpp, ñaan goo ci am, secret boo ci am, foo ko mën a jële, boo ñëwee ci faatiha bii mën naa ko cee def te mën naa la cee génneel boo xam ne yow mënoo ko def ci bi nga yor faatiha di ko def. Waaw, moom faatiha daal bàyyi taal li ma la wax daal, li leen ko tax a laaj te yéen xamu leen ko, waaye kii njariñam dépassé na ab journaliste rek toog, ndax ñaari nit Yàlla rek mën nañ cee waxtaan at te njariñ ci nekk du jeex.
Ndeysaan. Tubarkàlla, jërëjëfati encore la ñuy wax Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci yaatal gi nga xam ne wax dëgg Yàlla yaa ngi koy yaatal, waaye itam leeral gi nga xam ne macha allah yëpp yaa ngi koy leeral. Nga xam ne daal kon mel na ne Fatiha moom bokk na ci boole ay nit, jàppoon nañ ne sax fi ne moom ci moom looloo ko tax a jóg. Waaye dégg naa la nga ni man sirru bi ci nekk, sirru yi mu àndal mën naa faj booleem jàngoro, te man dama doon bëgg indi question wi ndax Fatiha dinañ ci faj tawatu doomu aadama.
Waaw, xam nga jàngoro judul ji metti ji dal nit, la ca gën a tar mooy nit ku tàqali ko xelam.
Ñu ko tax ko xel
Nga xam ne nit ku tàqali ko xelam moom mënoo koo yóbbu di ko jox benn médecin ba mu faj ko, ndax médecin moom mbirum xel mu dem mënu ci dara. Fatihatul kitaab nag 100 fatiha dañ ci faj dof.
dof bu taqale ko sago.
Waaw, dof koo xam ne dof na dañ koy faj ci 100 fatiha. Dafa am nag lu muy àndal lu ndaw, waaye 100 fatiha moom kullu ku dof fu mën a dofee, tubaab ak naar ak nit ku ñuul ci xeet yépp, ku ko indi ma faj ko ci 100 fatiha, dof bu mën a doon.
Kon 100 fatiha day faj dof. Luy faj dof nag, ku doful taxul ñuy wax, koo xam ne dara dalul la, ñu war laa faj, faj la ci fatiha danañu yomb trop baytaala. Ma indi la ci fatiha leneen lu muy faj lu dul dof, mooy day faj soxla bu mën a doon, ça dépend ci lim ba. Waaye nag nee nañ soxla doomu aadama bu mën a doon, sëriñ bi nga xam ne dafa yor tur Yàlla di ci ñaan, bu jàngee 1000 fatiha ca soxla booba noonu soxla ba faju. Dafa am nag heure, am sarax yi muy àndal, waaye 1000 fatiha xajul ci benn soxla. Fatiha aaya bu ci nekkit daa am rôlu boppam. Juróom-ñaari aaya yi, aaya bu ci nekk am na rôle boo xam ni mën na caa jóg. Aaya bu ci nekk itam mën nañ koo sas 1000 rôle mu koy doxal. Nga tax ñu ne woon 70,000 sirru ñu ngi ci biir. Sirru bu ci nekk am na ak 1000 rôle. Rôle mooy mbir mu ñu war a def. Maanaam bismillahi rahmaani rahim wax nañ ni lu dul tukkal àdduna lañ nit Yàlla yi jàpp ni mënu ko, ndax àdduna moom ku dul Yàlla mënoo ko fee jëlee. Waaye lu dul loola nee nañ buñ ko poussé ci basmala mu dem. Waaw, lu mën a nekk ci kaw suuf, lu mën a doon, lu dul tukkal àdduna bi, bismillahi rahmaani rahim am na ca pexe. Bismillahi rahmaani rahim wax nañ ni nit Yàlla yi dëppoo nañ ci ni mooy baat bi nga xam ni moom la Yàlla digal nit ñi ñu ëpp luñ koy sikkar ci kaw suuf. Yonent bi jàngale na nee na lépp lu ab jullit di def bala ko def na wax bismillahi rahmaani rahim wala mu wax bismillahi. Ba ci wax nañ ni fatiha li ñu jàpp ni moom la ñuy def doomu aadama mu dee, suñu jëloon ab kaas def ci tooke joo xam ni ku ko naan ci wenn waxtu nga faatu, boo jàngee fatiha bu sell bu ànd ak ndigalul Yàlla naan ko, bu yeboo nga woo ñi dàqa tooke ci kaw suuf, tooke jooju du la rey.
Allahu akbar.
Kon mën naa tee dundu doomu aadama. Ña ko essaim bari na, am na ku ñuy wax Xaalid ibn Walid, jox nañ ko tooke mu jàng fatiha naan ko, dara dalu ko. Fatiha wax nañ ni baytaala jëpp jàngoro joo xam ni ngelaw la lu nekk ci biir doomu aadama mën na koo génne. Kon ñiy faj tey faj ci wàllu seytaane, ngelawul seytaane, nañu xam ni fatiha day dindi ngelawul seytaane ci lu bët mënta gis nag, ndax am na ci yoo xam ni bëtu doomu aadama du ca tege.
Wallaahi lazim.
Waaye fatiha day dindi loo xam ni ngelaw la lu nekk ci biir doomu aadama. Àdduna dafa toll foo xam ni lépp looy wax na nga jox dalil nit ñi. Dañoo wax ni mocc suñu koy def dangar ju nekk ci biirub doomu aadama la ñuy mocco, muy ku mel ni ku ndox suuf màtt, loolu réew mi yépp a ko gis. Bu ñu demee ca ñu koy lugg, ñoom fatiha la ñuy jàng aspiré ci deret dangar ji mu dañ. Su boobaa jànja day wàcc te dootu ko rey. Suñ ko yóbbuwoon ca médecin ya, ñoom dañ koy piqûre pour arrêter venin boobu. Léegi nag la nga xamante ni si ni moom lañ jàng ci sirru fatiha ba aspiré loola, ñoom mën nañ cee jël dalil ni kon bu ngelaw nekkee ci biir doomu aadama, fatiha mën na koo lugg mu dañ, mooy mën nañ ko cee dindi mu dañ. Am na ñoo xam ne dañ koy bind di ko sangoo. Ci mbind bi nag moom Sëñ Tuubaa moo wax ni fatiha bii nga xam ni dañoo boo taqale araf yi, ñu bind ko par araf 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 araf. Bépp jàngoro boo xam ne dal na nit, fatiha buñ tàqale araf yi mën na koo faj moom fatiha boobu nga xam ni nit Yàlla yi dëppoon nañ ci. Bépp jigéen boo xam ne dafa am ëmb, waxtu wam war a am doom jot, doom ja munta génn ca biir ba kale, wala doom ja am jafe-jafe juddu, wala muy dépassé, wala nit ña jaaxle ca, wax nañ ni juróom-ñaari fatiha rek buñ ko joxee ca bis ba, mu ànd ak ndigalu Yàlla ak sirru bi ci topp te lu gàtt la, wax nañ ni du amaat juróom-ñaari waxtu ca biiru ndaw sa te génnul. Loolu ña ca mat seede mën nañ ci seede, waaye fatiha moom day dox ci yooyu. Su ko defee ak yeneen question yi ñu bañ a xóotal, waaye nee naa la saar la woo xam ni suñ ko doon waxtaanee nit Yàlla yi toog, wax naa la 100 at di waxtaan ci fatiha du tax ngëneel yi ci nekk jeex baytaala.
Macha allah, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan. Xam naa ne loola ngay wax moom, xam naa balaa ko kenn seede moom, man moom maay jiitu ci seede si, ndax loola defe naa ni man maa ko dund ak yow ak sama soxna. Macha allah, nu ngi ñaanal bu baax a baax sama borom doole laa taxawu te gën a guddal fan wi te gën a wéral cër yi. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mat nañ ci seede. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Bokk na ci itam tey jii sëñ bi dégg naa la sax nga wax fi ne waaye maanaam Ñaanal nit ki ñaan wa antu ni mu ko bëggee ci ndigalu suñu borom, bandul la ci Faatiha mën.
Waaw, Fatiha moom d'abord kenn daa munta ñaan te boolewu ko ci. Te boo ñaanoon ci Fatiha boolewoo ci leneen it, ñaan nga day gën a gaaw. Saar la nag wu ñuy sikkar comme ni ñuy sikkaree turu Yàlla yi. Saar la woo xamante ni si nii yonent bi wax na ni gépp ñaan gu ñuy ñaan commencé ko ca Fatiha, ñaan nga mën nañu wax ni asi ka ko ñaan na assuré ni nangu nañ ko, te lu muy teg bëtam la balaa faatu. Yaa ngi dégg, gépp ñaan goo xam ne ñaan nañ ko jiital ca ñaan nga Fatiha, ñaan googee nangu nañ ko, te luñ assuré la te borom dina ca teg bëtam balaa faatu. Li tax nga xam ni Fatiha moom moo àttan ñaan yi, gépp ñaan guñ ñaan ba koy tëjit mën nañ ko tëjee Fatiha ak salaatu ala nabi. Ñoom ñaar wax nañ ni ñoo ëpp doole ci li ñuy ubbee ak ñaan, ñoo ëpp doole ci li ñuy tëjee ak ñaan. Te Fatiha moo gën a mat salaatu ala nabi, ndax wax nañ ni boo jàngoon boo julli woon ci yonent bi 100,000 yoon, nga toog di ko julli ci yonent bi 100,000 yoon, bul naw sa bopp mukk ci koo xam ni dafa toog ci jataay rek jàng fa 100 Fatiha. Maanaam boo toogoon su dund gépp guddi gu jot nga fanaanee julli ci yonent bi 1000 yoon par bis, am koo xam ne daa toog guddi gu jot mu jàng benn Fatiha, bu dee dañoo teg di peese mënoo ko ëpple. Dégg nga wax bi, mënoo ko ëpple. Fatiha nag secret la boo xam ni dafa bekk ci secret bi nga xam ni mooy dooley kaw asamaan ak suuf gën a jege nit ñi, waaye dafa mel ni ñiñ muril kiiraay yi bariwul ci ñoom. Nit Yàlla yi dëppoo nañ ci ni boo doon wër ay tur Yàlla, wër ko ci junniy sëriñ, ñoom ñëpp ñu jox la kenn ku nekk aw tur te joxuñu la Fatiha, foo fekk ku dajeek ku yor benn Fatiha boo xam ne da caa am ndigal mooy sa sëriñ. Dégg nga wax bi, boo dundoon 100 at di wër ci àdduna bi ay turu Yàlla, ñu jox la turu Yàlla yoo xam ni tur yooyu yépp boo ko xoolee Fatiha nekku ci, nga dajee kenn koo xam ni benn Fatiha dong la yor comme turu Yàlla di ko jëfandikoo, nitu Yàlla yi dëppoo nañ ni ki yor Fatiha bi mooy sa sëriñ, ndax lim yor dafa mat, gën a mat li nga yor lépp.
Ki yor benn Faatiha bu mu am ndigal.
Gannaaw Alxuraan daal mbooleem loo xam ni doomu aadama yor na ko génn ca Fatiha, na ko leer ni fu mu dajee koo xam ni sekkar Fatiha la yor ak Fatihatul kitaab, li mu yor moo ëpp doole la mu yor moom. Loolu daal ci mën a leeral.
Macha Allah. Mu doon lu am solo. Xam naa ni juróom-benneelu laaj bi fa mu bëggoon, juróom-ñaareelu laaj bi fa mu bëggoon a dugg, da nga ci indi tontu léegi, waaye dama bëgg tam mu gën a yaatu, ndax damaa doon laaj, bëgg a laaj ndax Fatiha mënees na koy sikkar comme ni ñuy sikkaree turu Yàlla yi, waaye daf mel ni tontu nga ko. Waaye est-ce que moom fi mu toll nii dëgg-dëgg sikkar si am na ay lim yuñ ko utal wala daal loo ñu ci mën a indil ci sikkartu Fatihatul kitaab?
Waaw, am na ay lim yuñ ci indi, lim yoo xamante ni si nii bu dee da nga bëgg a wut alal, alal joo xam ne bu ñëwee day toog ci yow te barkeel, indil nañ ko ci ay lim. Indil nañ ci ni bu dee da nga bëgg a mucc ci li ñuy wax cat, catu doomu aadama yi nag xam nga neexut a mucc, ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni dañoo waroon a ubbi seen gémmiñ yi, takk seen làmmiñ yi ba duñ mën a wax, ndax lu ñu wax rek loola day yàqu. Am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo waroon a jël ay morso takk seen bët yi ba duñ gis, ndax luñ xool wax ca loola yàqu. Yooyee nag neexut a mucc, ndax ca jamono yi mag ña am na ci ñoo xam ni dañu leen daan interdit ñuy dugg ci yenn yi wala ñu ciy wax, ndax ñoom dañoo amoon tookay làmmiñ, lu ñu tudd mu yàqu wala lu ñu gis xool ko loola yàqu. Loolu moom téere yi ko wéral bari na. Waaye bokk nañ ci daal Fatiha am na ay lim bay taala. Lim nag dafa neexut a joxe, ndax lim yi ci Fatiha day lim yoo xam ne ay secret la. Waaye xam naa ni ñi koy sàkku si fii dinaa leen ko gën di leeral. Waaye am na lim boo xam ni yoonu alal la, képp koo xam ne yor nga lim boobu di ko sikkar ci ñetteelu xaaju guddi gi, moom doo tàqalikook alal joo xam ni ci xibla yépp lay jóge. Am na ci lim boo xam ne day faj képp koo xam ne danga am tawat ju nekk sa biir yaram te xamoo lu mu doon, mooy tawat yi la jaaxal. Am na ci lim boo xam ni boo ko ci day sikkar tawat ja day dañ. Am.
Am na nag lu bari ci réew mi te naqaree faj, Fatiha da koy faj. Loolu dinaa ko dimbalee nit ñi. Mooy kuñ sànni kort.
Est-ce que.
Kort saaru xeetu feebar la boo xam ni am na ci xeet yi ci àdduna bi yëpp, waaye Sénégal gii nag miin nañ ko ndax am na ci xeet woo xam ni ñoom moom la ñuy xeexee, moom la ñuy sànnante. Dinañ ko sànni ab jàmbur, dinañ ko sànni koo xam ne daa bokk ci ñoom, dinañ ci tooñ. Waaye tawat la joo xam ne buñ la ko sànnee du xam nga ko yow. Buñ la ko sànnee mën nga ci lim li gën a néew daal ci ñiñ koy sànni, ñi ci ëpp dañuy ñàkk seen bakkan. Su boobaa nag Fatiha ab défense la ca loola.
Est-ce que.
Secret bi wér na. Wax naa la ni la képp kuñ jox tooke nga naan ko, fekk na jiitu woon nga jàng Fatiha, tooke ji du la rey. Waaye képp kuñ sànni kort ba mu dal la, ci secret Fatihatul kitaab mën na ko cee dindil ci lu weesuwul juróom-ñaari fan. Ndax Fatiha li tax muy dox ci juróom-ñaari fan, juróom-ñaari ay yi moo tax. Bari na nag, waxoon naa fii ci réew mi ni képp koo xam ne tëdd nga feebar, feebar ba weesu juróom-ñaari fan, na nga xool la dal te xam du feebar bu naturel. Waaw, ndax feebar mën nañ koo faj ci diirub juróom-ñaari fan. Tooke ja nag mën na faa des di mettee ko def, waaye feebar jëmi feebar moom day dañ. Waaye ku feebar di faju juróom-ñaari fan gisoo résultat, man maa la wax ni la li ko dal na dem xooli leneen lu mu doon te bañ koo tuddee rek feebar topp feebar gi, ndax feebar diirub juróom-ñaari fan bu ko amee ci jëmm doomu aadama bu fajoo woon naa war a wér baytaala.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci leeral boobu. Xam naa ne fi ñu bëgg a jeexale rek mooy tey ji Fatiha moom tey ji yan sarax la mën a àndal ci maanaam ci mu war wootu dimbali doomu aadama bi ci lu ne, ndax gannaaw yaay borom sarax yi, waaye itam waxaat nga ñu ci Fatiha ay secret yu garaaw yoo xam ne xam naa ne fa may jeexale après moom code yi nga may jox rek fi mu ne ñu daal di koy activer lépp daal di ball rek.
Saa ab saraxu Fatiha moom du ma ko wax ci émission moom.
Sëñ bi dimbali jaam ñi rek.
Xam nga Fatiha sarax bi dong boo ko yoroon di ko def lu la neex mën nga koo def, da ngay të nit ñi, da ngay të nit ñi.
Est-ce que sarax bi képp
Sarax bi kese, sarax bi ma àndal, sarax bi kotak lépp laa ci yemale.
code yi
Sarax bi moom baytaal du ma ko jox kenn kenn.
est-ce que.
Junni Fatiha bii ma la wax ànd naag benn sarax boo xamante ni si nii ku koy liggéey yi jërul ngay liggéey yow. Foo mën a nekk baytaala boroom alal yi dinañ la fa fekk, te nit ñi nga xam ni danga leen di liggéeyloo sax ñoom dañuy doon ay boroomi xaalis baytaala. Junni Fatiha bi ku koy werd te xam sarax bi muy àndal. Fatiha nag dafa bari ay sarax, waaye am na juróom-ñaari sarax yoo xamante ni si ni ñoom moom la gën a dëppool ci ñi ciy sàkku dara. Waaye néew na nit nga xëy wax ko mu jàng Fatiha 70 yoon génne sarax bi te li muy sàkku ci alal amul lim bu toll noonu. Waxu moom muy ñu naan ko da nga war a am nangam ne la muy sàkku ca bis booba amul lim bu toll noonu. Boobu 70 yi muy jàpp kun jamono boo ko liggéeyee te génne sarax bi mu àndal, dama ne ci bis bi maanaam boo ko defee ci guddi gi xëy suba sarxe balaa jant bee sowaat li nga doon sàkku nga jot ci, te ci lim bi nga ko sàkkoo nga koy amee.
Allahu akbar.
Waaw, kooku noonu la defee. Moo tax saraxi Fatiha daal moom du ma ko wax kenn, moom doo ma koy téye,
70 bi ban waxtu lañ koy sikkar ci guddi gi?
loolu xalaatuma ko wax.
Sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan, jërëjëf, macha Allah, waxtu wi dab nañu, waaye nag xanaa du ñor question bu mujj gi rek mooy tey ji lan ngay may askan wi? Wax dëgg Yàlla, ndax gannaaw gaañi namoon nañ la, askan wi namoon nañ la, nee la man ci fan yi ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla li ma woo ci doomu aadama di la laaj daanaka bëri na lool. Nga wax nga may ñu li ngay may askan wi, waaye boo pare tam wax leen tamit ci lan nga newoon itam. Wax dëgg Yàlla, boobu baag léegi itam ñu namoon la doon la seet rek, ndax fi ne gëjoon nañ la gis tam, wax dëgg Yàlla.
Waaw, askan wi daal li ma leen di leeral mooy tey jii saar wi sax danga ma cee bett moo tax génnewuma lépp, waaye dama leen ko doon junj rek. May naa leen ñu bàyyi ko xel bu baax te xam ni seen lépp ci la nekk. Seen fajug aajo saayir ak seen fajug aajo bàttin Yàlla dëxëñal na leen ko ci umul kitaab muy fatihatul kitaab. Su ko defee ñoom ñëpp mën nañ cee jariñoo, waaye nag fatiha li ci mag mën a am la ci xale mën a am. Képp ku ci def yitte rek loo ci noo ko bëggee Yàlla defalee la ko noonu. Saar la woo xam ne kenn du ci gàntu. Saar la woo xam ni ni ko nit ñi miinee noonu la ko malaayka yi miinee, noonu la ko junne yi miinee. Xam naa beneen émission dinaa la leeral awliyaa u junne yi nga xam ne dañuy liggéey fatiha. Fatiha nag lu jiitu woon ñun suñ diine ji di islaam, bismillahi rahmaani rahim ji bokk ci fatiha moom nit Yàlla yi daanañ ko liggéey te ñi ëppoon doole ci boroom xam-xam yi moom lañ yoroon.
Boo jamee ca yonente Yàlla Suleymaan, nguur ga la muy rëy rëy rëy, ñaari kàngam ma fa ëppoon xam-xam. Junne ju ñuy wax kii nitu Yàlla ku ñuy wax Asix bun Balqiya, moom basmala la yoroon, muy bisimilahi rahmaani rahim. Ak xifrit ba nga xam ne moo nekkoon ci junne ya, nekkoon seen kilifa, nekkoon seen kàngam. Turu dama ko jàppatul moo tax indiwuma ko, waaye moom it bisimilahi rahmaani rahim la yoroon, basmala. Te ñaar ñooñu jamonoy Suleymaan, kii moo ëppoon xam-xam ci nit ñi, kii moo ëppoon xam-xam ci junne yi. Su ko defee nga xam ne Faatiha lu jiitu woon sax ñun suñ diine ji di islaam, diine yi ko njëkkoon, yonente yi Yàlla yónni woon ak seeni nit, ñoom ci sirru Faatiha rek lañ doon doxee, mooy bisimilahi rahmaani rahim. Kon mi ngi noonu, nañ ko bàyyi xel te gën cee def yitte. Ci jamono jii gisuma man lu nit yor tañ koy woowee njariñ, la ca nekk di njariñ lépp dajewul ci bisimilahi rahmaani rahim ba pare yeneeni njariñ nekk ci Faatiha yoo xam ni bu defee yitte xam ko. Kon loolu rek laa doon indi leeral askan wi, nañ ci bàyyi xel bu baax bay taala.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, macha allah, ci leeral bu am solo boobu noonu. Su ko defee rek xam naa ni sëñ Mor Diop moom itam ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal, di wax ni tamit jëf ji nga xam ne jëfal na la ko itam, wax dëgg Yàlla yëg nañu ko, gis nañu ko, te tubaarkàlla mucc na ayib lool. Te nitu Yàlla moom ku ko jëfal Yàlla nga jëfal, defe naa ni kon ñoo ngi ko ñaanal bu baax a baax moom it sama borom taxawu ko, xam ne daal jëf ji moom rëy na lool, moo tax ñu taamu sax defe ko nii, jël émission bi jagleel ko Faatixatul Kitaab, ndax tubaarkàlla fi mu toll nii mi ngi noonu daal sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye.
Waaw, moom it ñu dolli ko ñaan, ndax yonent bi dañoo digal ni ñu bu leen nëbb jëf yu baax yi ngeen di defalante, ndax way réere sax ñoom la ñuy defalante ñu ngi koy yëkkati di ko wane, ñëpp di ko gis. Nit nag bu la dee ñaanloo jënd yére bu seer boo xam ni 20,000 lu teg lay jar, fay ca ñaw ba 10,000 lu teg, jox la ko rek ngir Yàlla ak am yaakaar ci yow, ah kooku it jar nay fàttali ko. Su ko defee moom Mor Diop moomu ca Italie, ñi ngi koy ñaanal di ko xamal ni ko teraanga ji mu ñu yónnee xeebal luñ ko ko, te itam ñi ngi ci sàkku Yàlla suñ borom mi taxoon mu def ko, fay ko ci yiw, fay ko ci lu kawe njortam. Lam ci jublu mooy taaral jataay yi rek ni ko ay moromam di defee. Lépp loo xam ne nag defa nga ko ci koo xam ne danga yaakaar ni dara Yàlla nga ca moom, li nekk ci ñun te suñ borom def ko ci, Yàlla na ko ci dimbali ci barke alquran ak barke fatihatul kitab gi ñu doon waxtaanee. Moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ci sëñ Mor Diop moom itam wax dëgg Yàlla noo ngi ko ñaanal foofu ci Italie fa mu nekk itam, Yàlla sama borom taxawu ko, taxaw mboolem ñi nga xam ne soppe lañu, am di jàmm lañu, wëllëre lañ, xarit lañ, wala ñuy saafonteeg jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ak yow ngir jagleel askan wi kenn ku nekk rek mu mën a xippiwaat bëtam xool xamaatam fi muy taxaw, te xam ne fi mu wax dëgg Yàlla li mboolem li suñu borom bind doomu aadama ko ci gënal. Te saa su ne Yàlla li ma gën a neex ci jotaay yi ñu am ak yow mooy yaa ngi delloowaat doomu aadama yi ci tolluwaay, ci jagle, ci daraja bi nga xam ne suñu borom jox na leen ko ngir ñu mën a gën a xamaat seen bopp, gën a xamaat fu ñuy taxaw. Kon yow it ñoo lay sant bu baax a baax te di la ñaanal sa borom taxawu la. Lan mooy doon kàddu yu mujj yi ci jotaay bi ni macha allah?
Waaw, kàddu yu mujj yi gannaaw bañ sante Yàlla, dolli ñaan rek ci réew mi. Tawat ji yàgg na ci loxoy doomu aadama yi, mënuñ ci dara, Yàlla na Yàlla wàllu ci barkeb Fatiha. Ñàkk gi mi ngi fi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barkeb Fatiha. Li xew ci réew mi ci jamono yi ñu ginnaaw ci ginnaaw, maa ngi woon ci ay tukki waaye lépp dara ump ma ci. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te rafetal yéeney doomu aadama yi te boole leen ci xol. Ndax ñun kat yonent bi sang bi dañoo wax ni ñu na ngeen jàppante te doon benn, te itam na ngeen di am yéene yu rafet ci seen biir, ngeen dimbalante te Yàlla dong tax, ndax Yàlla rek moo mën a dimbali ab jaamam. Nihmal mawla, ndimbalul Yàlla moo ñu mën a sowe. Yàlla ñu ngi koy ñaan mu sowe ñu ci barke Faatihatul Kitaab.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, jërëjëf tamit mbokku ak jullit ñi nga xam ne yéen doon teewlu jotaay bi. Sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla kenn ku ci nekk itam fa mu nekk lay bëggam ak yéenam ak mébétam, yàlla na Yàlla sama borom mi dul jeexal dara jàpp ndal lépp ci daraja yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barkeb Faatihatul Kitaab mi doon waxtaane. Waaye ñaan naat bu baax a baax sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan, suñu borom dolli ko taxaw, gën a dëgëral taxawaay bi, dolli guddal fan wi, gën a wéral cër yi, ndax ñuy gën di mën di am jotaay yu mel nii ngir mën a leeralaat askan wi kenn ku ne fa mu war a taxaw ba mën a fa wàkkirluwaat ci digganteem ak suñu borom, waaye digganteem ak jaam Yàlla yi.
Di leen jox dig daje incha allahu rabbi taala ci beneen jotaay rek ak seen jotaayu xam-xam bi nga xamante ne ñu ngi koy def ak seen Cheikh Ibrahima Ndiaye. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.